Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
الحمد لله المنعم المتفضل بالإيجاد، صلواته وتسليماته على روح الإمداد سيدنا محمد أفضل كل حاضر وباد، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم التناد، ورضي الله عن شيخنا ومولانا أبي العباس القطب المكتوم والبرزخ المعلوم أبي العباس شيخ ومولانا أحمد بن محمد التجاني، وعن خليفته ووارث سره وجهره مولانا أبي إسحاق صاحب الفيضة التجانية الكبرى شيخ إبراهيم الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa jëmm, di jagleel nuyoo muqaddam bu baax muy Cheikh Abdou Ndaw fii ci Dakar, ndax moom moo waral suñ dajee fii tey ngir Yàlla. Dajee bi wax ji lum bëri bëri rek Yàlla rek la, ndax su duwut Yàlla rek, Yàlla rek ñun dañ fi jóge perte, waaye Yàlla moo ñu fi dajale te lum rëddoon ci azal la. Ndax Cheikhu Tidiane dafa wax ne daje yi ngay gis yépp lu Yàlla rëddoon ci azal la, ku ko fekkee woon booba buñ koy def ci suuf danga ko fekkee, ku ko fekkee wutoon lum la jege-jege doo ci bokk. Moo tax mu ne innamal waqtu waqtu ibdain la waqtu ibtidain. Mu ne waxtu yi waxtu feeñal li Yàlla bindoon la, waaye dootul waxtu feeñal dara. Li feeñ lépp Yàlla bindoon na ko te daje woon nañ démb, moo tax ñu mën a dajee fii tey. Liñ fi dajee nag comme Yàlla la, dañuy sant Yàlla bu baax, di sant itam Yàlla beneen yoon ci sant giñ ko sant gannaaw bu ñu xamee ne Yàlla moo ñu fi dajale. Di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, ñépp gis nañ leen. Kilifa yi jiite Nasrul Ilmi ñu ngi fi teew, yeneen kilifa ci yeneen anam ñu ngi fi teew. Ku ci nekk rek am na cër boo xam ne moo la xëcc ba indi la ci mbooloo mi tey. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital benn xadis bala maa wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne juróom-ñaar Yàlla dana leen keral bis ba nga xamee ne benn ker amut lu may keram moom Yàlla. Sabaatun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluh. Yonent bi ne al imaam al aadil, mu ne ilimaan ju maandu, teg ci wa shaabun nashaa fi taatillah, teg ci rajulun zakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu biddumu, wa rajulun daathu imraatun zaatu mansibin wa jamalin fa qaala inni axaafu Allah, wa rajulaani taxaaba fi zaati llahi tabaraka wa taala, wa rajulun anfaqa bi yaminihi fa axfaaha xatta lam taclam shimaaluhu ma tasaddaqat bihi yaminuhu, wa rajulun qalbuhu mutaalliqun bil masjidi daiman. Juróom-ñaar ñooñu la yonent bi wax ne bis boo xamee ne benn ker amul lu may ker ak Yàlla, Yàlla dana leen keral. Mu ne ilimaan ju maandu, mu ne ak waxambaane woo xam ne ci topp Yàlla la sosu, maanaam koo xam ne jaaroo ci fo. Mu ne ak nit koo xam ne wéet na di tudd Yàlla ba ay rongañam di sotteeku, ak ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ci Yàlla, ak koo xam ne jigéen ju am daraja ak taar sàkku na ko oo ko ci boppam, mu ne ko ragal naa Yàlla, ak ku saraxe ci ndeyjooram nëbbu ko ba càmmooyam xamut li ndeyjooram saraxe, ak koo xam ne waxtu wu génnee ci jumaa ji xolam nga aju ci jumaa ji ba mu ciy delloo. Bàyyi firi na xadis jooju firi bu gàtt, ne na juróom-ñaari yonent bi tudd yépp ci xadis yi mu ne dañoo jafe. Mu ne benn moo ci gën a yomb te moo ci ëpp njëriñ, mooy bëggante ci Yàlla. Bëggante ci Yàlla boobu nag ñun moo ñu indi fii tey, moo tax itam ñu taseeg yéen fii. Ndax su fekkoon ne Leneen la rek, nit ñi am nañ feneen fu ñu ko doxee ji, waaye fii tey képp ku fi teew rek Yàlla moo la fi indi. Yàlla nag ci jaam ñi rek nga mën a jaar pour am ko. Ñun mën nañoo jaar ci Cheikh Ibrahim pour am Yàlla, mën nañoo jaar ci Cheikh Ibrahim pour am Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mën nañoo jaar ci Cheikh Ibrahim pour am yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy mazharul kamal yi. Te pays bu nekk rek boo fa demee, lu dul pays bi moom boromam ci am na ci leneen lu mu aju, ndax bàyyi mbootam daf koo laaj ne ko ndax Cheikh Tidiane gis na Rabbul Izzati? Mu ne ko Cheikh Tidiane aajoom nekkul ci Rabbul Izzati, digganteem ak Rabbul Izzati yonentu baa ngi fi, soxlaam yépp ci yonentu bi la nekk, li muy am itam ci yonentu bi la koy amee. Kon taalibe bàyyi itam li ñu war a xam mooy ne seen soxla ci Cheikh Tidiane ak ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bàyyi rek lañ mën a jaar pour am ko. Lu wasila yi bari bari nag, ndax tey li ñu dajale fii waxtaane kenn ku màgg la, di imam bu màgg, di mbokk mu màgg, di xarit bu màgg, di itam kilifa gu màgg ci tariqa bi, di jàngkat bu màgg. Lépp loo xam ne tuddal nañ ko ko rek ku màgg la ca. Waxoon naa fi benn bis keroog bi ñoom professeur Diop di ubbi af inauguré affaire yi clinique bi, ma ne leen dafa am fukki jikko yoo xam ne yonentu bi rek moo ci moom la dajee. Yonentu bi moo doon yonentu bi nga xam ne ci moom la wax yi bi di wàcc, moo doon général bi nga xam ne xeex bu jóg moo ko jiite, moo amee woon trésor di joxe alal bi faj nit ñi, moo doon jàngale, te borom kër la woon buy denc comme ñëpp, moo nekkoon buur, arab yi mosuñu am buur, moo doon atte lii xew ci diggante nit ñi, xeex yi ñuy xeex moo ko daan atte ci jamonoom. Muy fukki jikko yoo xam ne yonent bi daf ko wéetoo woon. Bàyyi waxtu wu waxee ne fukk yooyu yépp benn bu ci jullit am rek mën nañ ko def njiit tey. Kon nag jullit ñi ñu ngi sutantee ci jikko yooyu nekkoon ci yonent bi, ñaata nga ci am yow? Su fekkee mu ngi doon jàngale xam-xam, yaa ngi jàngale xam-xam, ñu ne am nga benn. Su fekkee ne ilimaan la woon, ñu ne am nga ñaar. Su fekkee ne daf daan jël alalam di ko joxe ngir Yàlla, ñu ne am nga ñett. Su fekkee xulookat yi waxtu wu ñëwee ci moom mu atte leen, ñu ne am nga ñeent. Su fekkee bu nit ñi feebaree mu ñëwee nga faj leen, ñu ne am nga juróom. Mën nañoo wax ne imaam juróom yi yépp mu ngi ci woon te di ko sellal, te itam éene bi Yàlla rek la woon, soxlawu ci ku ko fay, soxlawu ci ku ko gërëm. Moo tax dama ne keroog ba may waxtaan ci méridien, dama ne man damay commencé ci fi ñu tàmbalee maag moom. Man 73 dama bàyyi ebal ma dem Caire, fekk ko moom mu am licence ci at moomu, war a dem Angleterre. Bi ma ñëwee mook sëñ aaxi bu ñoo bokk kër, moo ñu teeru aéroport, ñëw dugal ma néegam, amee lal bu tuuti boo xam ne mu ngi toll ni lii ñu toog nii, nga xam ne benn nit sax bu ci tëddee du ci yaatu. Mu ne ma nañ bokk lal bi, ñoo doon bokk lal ba mu ñibbi ci lal bu xat boo xam ne benn nit sax xaju ci. Waaye boo waxee mu ne la bën bëni puso lum xat-xat bu ko ay soppe bokkee xaj nañ ci, àllab tunga lum yaatu yaatu su fekkee ay noon nga fa nekkat xaj nga xat nga fa. Ñu nekk ci loolu ba Yàlla def ñu bàyyi pare njàng yi ñibbisi, fekk ko moom itam mu ñibbisi, ñu nekk ci wetam di jàppalanteeg moom. Gannaaw bu ñu fekkee bàyyi dem na, Sidi Ali dem na, ñu samp ko mu nekk ilimaan, ñu nekk ci wetam di ko jàppale ci li nga xam ne mënu ko te ñun mën nañ ko, ndax nit ku nekk am na loo man. Waaw, boo doon dimbale nit mu ne man awma lu ma la, awma dara lu ma defal, daf lay nax, am na lu mën. Waaw, lim mën na la ko defal. Waaw, mbooleem ñi ko doon jàppale ku ci nekk rek am na ci loo ko doon jàppale ba nga xam ne moom waxtoom dana ko mën a def ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyam dëgg-dëgg. Loolu yépp Yàlla rafetal na ko. Wax naa ne man de nekk nañ mu nekk ilimaan 26 at, te loolu mooy li ñu nekk Medina, bokkut ak li ñu nekk ci biti. Waxtu wu nekk ñooy ànd di tukki guddi ak bëccëg, amut lu ñu waxut maak moom, waaye suñu wax itam amut ci lenn luy gaañ benn mbindeef. Waaw, lépp ci Yàlla la aju, wala ci yonentam, wala ci Cheikh Tidiane, wala ci Baye, wala luy defar mbir yi nga xam ne ñooñu ñu ngi ko fi bàyyi. Waaw, amut nag ci lu ñu waxut. Waaye 26 at yooyu dama ne man musuma koo wan sax ne ko tariqa bi ñu bokk am naa ci ndigal lu jóge ci Sidi Ali, musuma ko wax ne am naa lijaasa. Waaw, te Sidi Ali bindal na ma lijaasa njëkk muy gaañu ne lépp lu ma bàyyi ndigal may ndigal may naa la ci ndigal.
Waaw, ba mujj gi dem naa ba bu ma ko indilee mbóot, ne ko may ma mbóot, may ma ci ndigal ci mbóot mi, mu ne ma: xanaa xooloo li ma la bindal, li ma la bindal làmboo na lépp, bàyyu dara. Waaye loolu yépp mësuma ko wax imam ngir ormaal ko ak topp ko, topp ma ko war a topp. Ba moom mu jàpp ne aw ma lijaasa, mu bind benn lijaasa ne mbokk mi nga xam ne gërëm naa ko te baayam gërëm na ko, moom laay jox lijaasa bi. Jox ma, ma jël. Waaye ba léegi waxuma ko ne jox nañ ma lijaasa wala am naa lii wala am naa lale. Waaw, loolu yëpp ngir jox ko cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Ndax cër bu ko Yàlla joxee nit, boo ko nangoo moo ko moom, boo ko nanguwut moo ko moom. Kon nga nangu ko mooy tax nga am jàmm. Te boo tëddee itam sa xol dana noppalu, ndax sa xol dana xam ne yow li nga waroon def def nga ko. Fi mu nekk nii moom dem na, waaye ñun rëccuñ dara, ndax xam nañ ne ni ñu waroon a àndeek moom àndee nañ ko moom, te mësuñ ko or, mësuñ ko uruj. Waaw, mësuñ koo or, mësuñ koo uruj. Ku mas a meroot sax, man danaa def nit ki loo xam ne moom mënu ko def nit ki. Waaw, ba nit ki dana xam ne kii li ma meroog maga moo tax mu def ma lii. Waaw, li ñu war a def ak moom lépp def nañ ko. Moo tax suñ koy fàttaliku tey, ñu ngi koy fàttaliku ci kaw sant Yàlla. Ndax su fekkoon ne am na benn de gàkk-gàkk buñ ko mën a waxal rek, bu ñu ooyee ci fàttalikoom ñun duñ mën a dem. Waaw, su fekkoon ne am na lenn loo xam ne itam xam ne nit xamal na ko ko ci lu bon, man koo wax, bu ñu ooyee duñ dem, ndax danañ rus. Bu boobaa ñu toog ñu koy tudd di tudd leneen. Waaye xam nañ ne 26 at yi nga xam ne moom la jiite du lu tuuti, ndax yonent bi imaam la de, waaye 10 at la jiite ci Madina, ndax 53 at la am yónni ko, mu 50, 40 at la am yónni ko, mu am 13 at ma Makka. Lu mu wax ñu dindi. Ba mu gis ne li mu bugg a def du matee foofu, mu gàddaayee fa dem Madina. Ba mu gàddaayee dem Madina, fukk yii ma tudd sànq ci 10 at ci la ko taxawal yépp. Waaye nag 10 at la jiite ci Madina, daal di jeexal liggéeyam, uy ji boromam. Ma ne 10 at yooyu 10 at yu barke la. Bu Yàlla mayee nit mu jiite 26 at yoo xam ne itam yu barke la, kon kooku dañuy sant Yàlla ci moom. Te dund yonent bi ci la dem uy ji boromam. Kon lépp lu ñuy wax fi mu nekk mooy seet jikko yi nga xam ne ci la nekkoon, ñu jëm ko roy. Waaw, ndax tàgg buñ ko tàggee, lu ñu am, li ñu am yépp ci ay baat yu tàggee, te royuñ ko ci jikko yi itam doyut. Waaw, fokk ñu roy ko, fokk ñu topp ko. Loolu mooy wane ne bëgg nañ ko. Baay dafa wax ne waman yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buhtaani. Am ñum jaaxal ci nit ñi, ku ko buggu gis ko danga ko topp, te boo ko toppee jëf-jëfam aljanna nga jëm. Loolu amul benn werante. Waaw, waaye wax ji lu mu bëri bëri ak tàggaate bi lu mu bëri bëri, jëf moo ko ëpp njëriñ fi mu nekk. Li ma waxoon ci ziyaara Baay bi ma njëkk a teewe, ma ne Seydina Ousmane bi mu nekkee xalifa dafa wax ne bis bii Babacar ak Omar dañ ko daan pareel lim laaj ci wax. Man nag tey wax indiwuma fi, ndax jullit ñi fi mu ne jëf lañ gën a soxla ci wax. Waaw, ci jëf lañ toll. Baay itam nañ ko jëfal. Est-ce que Baay ak Baay maqaamaam beeg Baay kenn melut ni moom, yooyu yëpp baax na, waaye nañ ko jëfal. Waaw, nañ ko jëfal jëf joo xam ne dana wane ne li ñuy wax ci moom dëgg la. Te buñ ootee yëfam, ku ëpp la ci moom rek danañ xam ne yaa ko gën a bëgg. Ndax Abubakar Siddiq, yonent bi daf daan oote di laaj alal, te alal dafa takk ci xol. Seydina Omar nee na bis ma ne tey Abubakar du ma jiitu mukk. Waxtu yonent bi laajee Abubakar ëpple ma, waaye tey du ma ëpple. Mu ne mu xalaat ne dana joxe genn wàlli alalam su ñëwee moom Omar, genn wàll gi ci des daf koy bàyyi njabootam. Mu ñëw, bañ taxawee rek Abubakar taxaw di joxe alalam, di joxe lim am ci tooli tàndarma ba mu jeex, di joxe lim am ci yére ba mu des abaaye bi mu wékkoo fi mu taxaw, di joxe lim am ci urus ak xaalis ba mu jeex takk, ba benn abaaye bi la dese. Jibril wàcc sol abaaye, yonent bi ne ko lii lan la? Mu ne ko bugg a niroog Abubakar. Malaaka yépp tey abaaye lañ sol ngir bugg a niroog Abubakar. Omar xam ne kon kii ko moom a sut ci jox yonent bi, moom a sut ci lépp. Moo tax ba léegi itam loolu mooy dem. Bàyyi xalifa yonent bi la, te xalifa eyoo na kim uutu li kooku eyoon, eyoo na ko. Lu ñu war a defal yonent bi rek mën nañ ko koo defal. Te moom sax wax na ko, wax na ne walim laa wa ayni yawma aynu Muhammadin. Nee na jëmmam tey mooy jëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i. Gis naa leetar bu ko Baye Serigne Yaxya bind bu yàgg ne ko dangaa egg ci minbar bi, ñu lay noddal, nga war a xutba, montor baa ngi def 2 waxtu ci jamono boobu. Ne ko bi nga jógee, ma gis kenn ci malaaka yi, su duur Jibril rek Mikaayil la, waaye ñoom ñaar nag xaw ma kan la ci, waaye jóg na taxaw ne képp koo xam ne gis Moustapha romboon na ko, wéyoon na ko, na xool kii. Waaw, kon lépp luñ war a defal yonent bi rek war nañ ko koo defal. Ñu ngi sant Yàlla nag, ndax taalibe mi moom Baay ci loolu la leen yar, ci def lu baax ak dund la ngir Yàlla. Daanaka sax mën ngaa wax ne ñu bari ñuy def lu baax ci ñoom lañ ko royee, waaye nag nit mën na laa roy nga ñàkk fayda ba mu jiitu la. Moo tax buñ ñàkk fayda, liñ am nañ ko xam te nañ ko téye, te buñ ci doyloo ay wax, te moom tegut ñu dara, laajut ñu dara. Waaye nag nit ku baax doo xaar sax bañ lay ñaan wala bañ lay laaj, da ngay def li war rek. Li la war xam nga ko ci diggante sa digganteeg moom, def ko mu mat. Bu ko defee Yàlla itam matal li nga xam ne moo nekk sa digganteeg moom, sa àddina ewen, sa àllaxira ewen. Sëñ Abdou nag, yéen ñu ngi leen di ndokkeel, ndax gis nañ ne kóllëre googu ngeen jàpp doon ko dundal ci jamono Imaam Xasan ba léegi, bu ngeen tase woon ak Baay itam mënu leen a paase foofu, te bu ngeen ko defee foofu bàyyi ngeen ko defal ba tey. Ndax olof yi dañoo wax ne ku wol mburu tudd dëkk, waaye ku bugg a tudd imaam itam ci bàyyi nga jëm rek. Waaw, Baay mooy dëkk ba. Waaw, ndax ci moom la gongee ko, te li nekk ci moom yëpp te moo ko def. Waaw, kon moom mooy baay bi, mooy maam bi, mooy sëriñ bi, mooy lépp. Waaye li ma seede daal mooy seen taxawaay ak seen jëf ak seen mbëggeel, su ngeen tasee woon ak moom itam mënu leen ko passé, ndax mbëggeel goo xam ne amut frontière, utaluñ ko itam ay nit par parloo taxul ñu koy def. Ci dëggu yooyu ngeen taxaw, Yàlla leen ci Yàlla dimbale, Yàlla leen Yàlla yokk, Yàlla Yàlla barkeel seen mbooloo. Waaye bëggante ci Yàlla googu dana jur lu nekk, ndax tey malaaka yi danañ dellu ci Yàlla, Yàlla laaj leen lu xew ci jotaay bii. Danañ ko wax ne diw ak diw ñu ngi fa woon, waaye jotaay bi taxu leen woon a jóg, dañ faa ñëwoon ngir aajo. Waaye Yàlla bu boobaa dafay wax ne képp ku fa nekk rek jéggal naa ko. Humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum, ñooñu ñooy nit ñi nga xam ne ku jëkkaale ak ñoom doo texee di mukk. Kon nañ gën a góorgóorlu, yii nga xam ne moom la ñuy roy nañ ci taxaw, yu baax yii nga xam ne itam imaam ci la nekkoon, Cheikh Ibrahim ci la nekkoon, nañ ci gën a taxaw. Lépp luñ leen mën a defal itam nañ ko def, te buñ xaar kenn wax ñu ko ci lu baax, te njëriñ li ci ñun lay dellu si. Dama ne bëggante ci Yàlla rëy na lool, mooy xadis ji ma ubbee te bàyyi ne benn ci gën a yomb te moo ci ëpp njëriñ. Ñi fi teew, ma ne ku fi ñëw tey sax te jotaay bi indi la, Yàlla na la baal. Waaw, waaye nag kenn ku nekk ci sa kem daraja. Waaw, ndax bàyyi ay waxam wax yu màgg la. Boo demee ci téere wali yuy téere sëriñ si doo ko gis. Waaw, nee na bind na lettre Sidi Ali ne ko man de dama gis Yàlla ci géwént, di ko laaj suma place ci moom lan la. Sidi Ali tontu ko ci suuf ne ko lu mu la tontu? Mu ne ko tontu na ma ne manzilatuhu indi hiya manzilati indahu. Nee na wàccuwaaye moom Yàlla ci man mooy suma wàccuwaay ci moom. Kon nag taalibe bi itam wàccuwaayam ci sëriñ bi mooy wàccuwaay sëriñ bi ci moom. Te Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu laaj nañ ko ne ko lan mooy wane nit ki taalibe bu dëggu la? Mu ne mu joxe alalam ngir Yàlla. Ñu ne ko ñi amul alal nag lan mooy wane ne dëggu nañ? Mu ne buñ déggee ñu tudd ma ñu xeex. Ñaar yooyu la wax moom. Waaye bàyyi moom tegul taalibe mi dara, waxul leen ñu xeex, waxul leen ñu bës lu ay alal jox ko ko, ndax dafa wax ne talaamisata Cheikh Tidiane fasbiru ala kaydi aada mada dahri tunsaru wala darrakum jahlul jahuli wa qawluhu walaw baddau aw fassaqu summa kaffaru. Loolu mooy li am tey. Ah, ñu naan fasaq, naan kéefar, baat yëpp tudd nañ ko, baat yi ñu am yëpp tudd nañ ko. Waaye ñun li Baay wax ne fasbiru, foofu la ñuy taxaw, te bu ci dara nekkutoon sax ñi muñ Yàlla ngi ànd ak ñoom.
Te itam tooñ yi yépp Yàlla dana ko régleel boppam. Waaw, te ñiñ tooñ itam mën nañ ko régleel seen bopp. Bàyyi bi mu xamee loolu moo tax taalibe mi dugalu leen ci benn fitna, dafa wax ne muñ leen ci pexe noon yi. Lu jamono gudd gudd rek yéen la Yàlla di dimbale. Ñi réer bay wax bu leen ko faale, mënuñ leen a lor. Seen wax itam mënu leen a lor. Buñ ne nit yi bidaa ngeen, mënu leen a lor. Buñ ne ay fasaq ngeen, mënu leen a lor. Buñ ne ay xéefar ngeen, mënu leen a lor. Kon kay jeex na. Kon moom danañu xeexal xeex bi, nañ ko ko bàyyee. Yàlla sax wax na ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Ne na képp ku ma xeexal noonul suma waliyu, yëgal naa la ne danaa xeex ak yow. Te bàyyi ñun duñ wax ne waliyu la. Cerno Asan Dem dafa waxoon ne duma wax ne waliyu la, waaye damay wax ne su fekkee ne waliyu am nañ kuuy, mooy seen kuuy. Waaw, moo tax lépp lu nit wax ci xaqam te du noonu, ñàkk chance kooku la, te Yàlla dina ko jëflanteeg moom. Te dafa wax moom ci Kaashiful Albaas ne nit dafay tooñ naan tooñ naa waliyu sàngam te dara daluma. Mu ne li la dal mooy li nga toog di ko tooñ. Mu ne da nga xamut, waaye li la dal mooy li nga ko ñemee tooñ. Waaw, loolu mooy li la dal. Waaw, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Waaw, Yàlla ñu Yàlla wattul boppam, Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne toppul leen dara ci àddina, toppul leen dara ci àllaaxira. Yàlla ñu Yàlla boole itam ci asxaabu Cheikh radiyallahu anhu. Xam naa ne su fekkoon ne bu ngeen ma buggee def leen nangam ak nangam ak nangam, kon coono dana am. Waaye nag bàyyi na nit ñi ak seen borom, ku nekk la nga bugg ci sa borom da nga xidma xidma bu tolloog loolu. Kon nag ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu ci bëgg ko, gën a góorgóorlu itam ci liggéeyal ko, ndax àddina lépp ci loolu rek la nekk. Muhammadul Mishri mi nga xam ne géej la ci xam Yàlla, benn taalibeem nettali na ma ne Mishri wax na ne 1 kilo ci mbëggeeli Baay moo ko gënal 3 kilo ci xam Yàlla. Waaw, ndax mbëggeeli Baay gi fi mu ko yóbbu, xam Yàlla gi mënu ko fa yóbbu. Te Yàlla loo ko xam-xam rek, yaay ko gën a réere bu boobaa. Waaw, ñi ko xam sax dañoo dem ba gëlëm ci moom ba xamatuñ dara. Waaw, moo tax mbëggeel moom nga xam ne mu ngi fi, nañ ci góorgóorlu. Nañ góorgóorlu itam ci li koy dëggal, mooy xidma. Waaw, góorgóorlu ci liggéey ci lépp loo xam ne oote nañ ko ci pays baay boobu. Ndax nit ki bis yi nga am ci sa dund moom nga am, te bu la romboo itam jeex na, mënatoo def dara. Te bis yaa ngi dem te tàggoowuñ. Démb kenn mënatu ci dugal jëf, wéy na. Tey jii itam léegi mu jeex. Nañ góorgóorlu ci suñu ëllëg yi pour def ci lu baax loo xam ne bu ëllëgee buñ ne kii taalibe Baay la, Baay nangu ne kii taalibeem la. Ndax dafa am benn kilifa xaadir ci Nigeria, ci Kano, dafa génn àddina. Mbokkam mu mbokkal des Kano, ñoo bokkoon nekk ay xaadir foofu, gis ko ci géwant. Mu ne ko na nga dem a jéem a dem ci taalibe Cheikh Ibrahima yi ñu jox la wir, da nga eslu ci ñoom te nga bàyyi xaadir gi nga nekk ci gént gi. Ne ko ndax man bi ma ñëwee fii ci àlaxira fii sonn naa fi lool, ndax bi ma ne taalibe Sidi Abdul Qadir laa, Sidi Abdul Qadir ba mu may gisat lu nekk def naa ko, sonal nañ ma sonal bu nekk. Ne ko menn mbooloo daal laa gis, bu ñëwee rek ñu ne jàll leen, mooy mbooloo mi topp Cheikh Ibrahima Niass. Ne ko moo tax ma lay digal yow mi nekk foofu ci àddina, na nga dem jàpp ci waa këram yi bala ngaa ñëw fii, ndax lu ko mooy boo ñëwee fii bala laa Sidi Abdul Qadir wàllu da nga sonn. Waaw, loolu ki ma ko nettali moom ak waa ji ñoo bokk dund ci Kano. Fi mu nekk nii ñu ngi dund ci Kano. Waa ji xaritam la, moo ko nettali gént gi ci mbokkam. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci, jaaruñ ci nekk xaadir, jaaruñ ci nekk leneen, nañ góorgóorlu. Yàlla ñu Yàlla dimbale suñ góorgóorloo, te itam Yàlla ko nangu, te Yàlla na Yàlla def barke ci ndaje mii ba nga xam ne kenn du fi jógee lu may jóge nga fi ak ay ajo yu faju. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ko oote itam, Yàlla na Yàlla may leen kattan. At mu nekk bu ñëwee Yàlla na gën at moo ko jiitu, te Yàlla na Yàlla defar seen mbir yépp, Yàlla na Yàlla defar seen zahir, Yàlla na Yàlla defar seen batin, Yàlla na Yàlla barkeel seen jëmm yi, barkeel seen njaboot yi, barkeel ñi leen topp, yëkkati leen ba ca kaw, mu teel leen boppam, làq leen foo xam ne yàq du fa àgg mukk, boole leen ci ñi nga xam ne ndimbal la ñeel diine lislaam, nekk ndimbal ñeel tariqa tijaan, nekk ndimbal ñeel fayda tijaan yel kubra. Yàlla na Yàlla defal leen loolu. Ñu ngi dellu si di gërëm mbooloom yépp, kenn ku nekk ci turam ak jëmam.
Ñu ngi nuyoo nañ ci njëlbeen, ñu ngi nuyoo at di tàggoo. Ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Arabi, mu ngi nii toog, Ibrahima Niass, Cheikh Ibrahim Mouhamadou Lamine Ibrahim Niass mu ngi nii toog, Soxna Abibatu Niass mu nga fële toog, doomi baay, Umu Salamata Niass mu ngi toog, doomi baay, ak Umamatu, ñoom ñëpp ñu ay doomi baay. Baye Mbaye Niass, Seyda Mariam ñëw na, ñooñu ñëpp teew nañ taaral jotaay bi. Abdou Ndaw, loolu wane na ne nit ku baax nga. Su fekkoon ne jëflante ak nit ñi jëf ju baax, lii nii doo ko am. Sëñ Ousmane Cissé mu ngi fi toog, sëñ Aliou Cissé mu ngi fi toog, Cheikh Tidiane Cissé Diossong mu ngi toog, Cheikh Tidiane Mouhamed Zeynab mu ngi nii, président Mouhamed Niang mu ngi nii toog, suñ mbokk Moustapha Sané mu ngi toog, suñ mbokk Cheikh Omar Thiam ak Kéba mi dalat, suñ mbokk Hadji Paté Thiam mi nga xam ne moo amee Nasrul Ilmi ci Kaolack, ak Mourtada Serigne Mbaye mu ngi toog, Cheikh Kébé ñu ngi fi. Gisoon naa Xataab, nuyante nañ sànq bi ñuy julli timis. Président Babacar Ndiaye bat mu ngi nii toog. Jigéen ñi nga xam ne itam ñoo jógee Dakar, jógee Medina, ñëpp a ngi fi. Seyda Fatima Cissé, doomi Imam Hassan, mu ngi toog. Professeur Diop mu ngi toog, kenn la ci ñun. Cheikh Ibrahim Mar mu ngi toog. Anne Marie mi doon wax sànq, Anne Marie Fall ak Kati Gassama ak mbooleem ñi nga xam ne mënuñ leen a tudd, kuñ tudd rek sa tur dugg na ci biir ñiñ tudd. Ñi ngi gërëm ñëpp ci teewaay ñëpp, ñi ngi sant Yàlla itam ci teewaay bi, di ñaan Yàlla bu ñu fi teewaat déwén, bépp soxla bu ñu fi am, Yàlla ko Yàlla faj. Yàlla ñu Yàlla aaral boppam, Yàlla wattul ñu boppam. Waaye daal maa ngi xamal mbooloo mi yépp ne Baay moom bëgg ko moo gën a wóor di ko jéem a def safaan wala nga di ko jéem a wax. Am na ñu gënoon a mbëru ci àddina. Yéen ñëpp dégg ngeen Mouhamad Bello bi ñuy wax Sardauna wala Amadou Bello, benn la. Dégg ngeen nim noonu woon bàyyi ci Nigeria, te dégg ngeen itam mujjam. Yéen ñëpp dégg ngeen ñeneen fii ci Sénégal ñoo xam ne laaju tudd leen fi mu nekk, niñ defoon seen digganteeg moom ak fi ñu mujj ci àddina. Gis ngeen itam ñi àndoon ak moom ànd bu wér, di ko defal lu wér ak lu dëggu, fuñ mujj ak fu seen njaboot yi mujj. Ku nekk rek li nga jëf loolu ngay am. Hal jazaa'ul ihsaani illa l ihsaan, loolu la Yàlla wax. Ñi def lu baax, lu baax la ñuy am, waaye ñi def safaan itam, rawatina suñ ko defee ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim, safaan la ñuy am. Te itam duur lu bees, duur lu bees. Yàlla mi bind mbindee fi, Alquran da nga ci gis yadullahi maxlulatun, ñu ne loxo Yàlla dafa dog. Yàlla mu ne man awma loxo sax ba muy dog. Ah, mu ne awma loxo sax ba muy dagg. Waaw, Moussa ba mu ne Yàlla damaa bëgg nga may ma kenn dama du ma tudd suma gannaaw wax ma lu ñaaw. Yàlla na ko Moussa, ndax dama lay may loo xam ne man sama bopp aw ma ko, man sama bopp ñu ngi may tudd di ma wax lu nekk. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay biir mbokkam la feeñee, ay nijaayam ak baay taxam ak ay doomi bàjjanam ak ay doomi baayam. Lu nekk ci lu bon wax nañ ko ko, emuñ foofu, ci lu nekk ci lu bon def nañ ko ko. Guddi gi muy gàddaayee Màkka di dem Madina, suñ ko gisoon dañ koy rey. Loolu moo gën a rëy. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu noonu nañ ko noonu bu nekk, te bokkoon na ci li nga xam ne moom la wali yuy jël comme ne moom mooy xaatimul wilayatil muhammadiya. Ne nañ boromam danañ ko noonu noonu goo xam ne musuñ ko noonu benn wali bu ko jiitu. Cheikh Tidiane noonu nañ ko noonu bu nekk, ba muy taxawal tariqa nii ba nit ñi mën koo jël di wird ci jàmm, di wasifa ci jàmm, noonu nañ ko noonu bu nekk. Kon bàyyi bu wéree ne itam moom mooy xalifa Cheikh Tidiane, danañ ko def loolu, ñun bañuñ ko, waaye ñi ko bañ itam nañ pare seen bopp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. اللهم دام برهما.
وصلى الله ما دام
صفاتي ذات برهما.
صل أصول منا بني عدنان برام كونا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أناف الخلق مالوف
صبي الله برهما.
أناف الخلق مالوف
صبي الله برهما.
إلى أنت الحسن من كل مقوف القوس برام
كونا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الحسن من كل مقوف القوس برام كونا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ألف لام. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين، وهو أصدق القائلين المصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة العباس جعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة، ولا تجعله خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا، ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير هذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم احل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج وامدد علينا من حماك الأمنع سرادقا من حل فيه يمنعي. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا في كنفك الذي لا يرى واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام. اللهم ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا والطائعين وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ku nekk na jàng benn fatiha, qul allahu ahad ñetti yoon, salaatul fatiha ñetti yoon, ñu jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim hadiya.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.